Ñor.
Waaw.
Muy deret bi.
Ndeysaan.
Te la Sénégal la ñu, Sénégal lañ dëkk. La doomu réew mi. Maanaam tey dafa génn dem xeex, dagg yaramam.
Waaw.
Wana jom, wana fulla, war a fayda. Comprendre nga? Kon tey moom buy ñëw, kenn warul toog.
Dëgg la.
Tey influenceur yëpp waroon génn, ñu soutenir Mame Bousso.
Ñu gis influenceurs yi bëriwuñu tey.
Non, mais Loolu moom wax dëgg Yàlla du ma ci sori parce que damay bañ a juum.
ñu ngi ñëw. Ñu ngi ñëw.
Comprendre nga?
Ñu ngi ñëw.
Parce que mbir mi jeexagul. Ñoo teel a yeewu Teel a ñëw dagg suñuy
Amar dugal roofal Omar.
Mais Jimo.
dagg suñuy nelaw.
Jimo.
Samba mi, Samba dafa garaaw, Jimo dafa naroon dugal.
Mais non, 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 Jimo, Jimo, sànq bi may ñëw fii, ñu bëri xamuñu woon préparation beeg organisation bi nga xamante ni nga doon am foofu.
Dëgg la.
Te suñu sister doon ko concurrence yi.
Waaw.
Léegi nag, pour ñi nga xamante ni comprendre ñu woon, tey boo leen doon leeralal moom li mu doon xeexi ba tey fii nga xamante ni jël na deuxième, lan nga leen di wax?
Waaw gars, du ngeen yëngal.
Waa tey xam nga tey am na ñoo xamante ni dañoo nekk liveur, comprendre nga? Ñoom live rek la ñuy suivre. Am na nag ñoo xamante ne ay créateur contenu kon genre tey mën a gis moom, comprendre nga? Comprendre nga? Mais tey yow ñoo xamante ni topp nañ live fu Mame Bousso, comprendre na, mais tey ñooñu kenn du leen wax, xam nañ fan la ñuy jaar ba Mame Bousso tey, comprendre nga, jël première wala deux.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Te def nañ lu ñu mën.
Genre yow ñu ko xamante ñoom comprendre nañu, dañuy toog benn Zimo. Zimo ne leen kat nii ngeen di def nii ak nii, nii nii ak nii ak nii. Mais tey man lenn rek man laa leen di yokk muy beneen yoon bu ñuy joué genre yii nii, genre dañ ciy jéem di si def code parce que dañoo toog wax ñoom lan la ñuy préparé ba tey ñee dégg leen. Doo xoolee sax foofu lan lay jaar ba gañe leen.
Ah ok, maanaam jiitu leen foofu quoi.
Waaw, foofu lañ jaar tey ba gañe leen quoi, parce que dañoo nekk si Waaw.
doguma la.
Sa nekkul Adamo communication mu def moo tax affaire yi xaw a kii wala.
Ku nekk Non, non, Adamo man du ma ko tudd.
Ankay sama xarit la man.
Non, non, Adamo suñu xarit la. Non, Zimo, dama ne question bu ma posé. Waaw. Yow doo ma dégloo dégg man ak yow ñoo nar a xuloo ndax Adamo.
Déedéet, non, non, déedéet, du ñu xuloo, mais tamit nag bàyyi jàmm sama waay la.
Adamo ñu ñëpp sama waay la. Mais dama ne.
Waaw.
Question bu ma posé laa koy wax. Dana est-ce que du Adamo? Man ko non, waxuma Adamo.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Kon man nga jàllale question bi.
Waaw, du ma wax ay waxam, dafa ñaaw. Waaw yow.
Léegi man waxatuma.
Waaw. Ñu gis Adamo publicité bu mu def.
Non, non, da ngay wax.
Waaw. Waay.
Ñëwal, ñëwal, oui ma.
Lan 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 Jimo, waaw, waxal.
Jimo, Jimo. Non, yaa ngi woon fu am solo, yaa ngi woon Ñëwal.
yaa ngi wax fu am solo, waaw. Yaa ngi wax lu am solo, waaw waaw waaw.
Yow man sa bopp laa gëm.
Waaw waaw.
Non, ay yow nga wax yow.
Yaa ngi def Jimo, Jimo, yaa ngi woon fu am solo.
Waaw waaw waaw.
Yeggali.
Ñëwal Jimo.
Non, côté bu ma doon waxee.
Waaw.
Xam man côté laa doon waxee. Kii moo ma merloo.
Waaw.
Man dama doon waxee côté bi nga xamante ne tey ñoom ñëpp préparé nañu. Taal seen i live naan suba yéen ñëpp dem leen ngeen préparé, def lii, def lii. Loolu moo tax ñee xam ndax ñee dañ leen koy traduire par olof. Ndax ñoom ay olof lax na da leen a rax. Looloo tax ñee teel ñu xam. Dem charge seen i combat. Laal ñu ay balu fetal.
Dëgg la.
Looloo tax ñoom ñu gagné ñu. Mais bu dee soq Sénégal kenn dàqu leen soq. Tey doo xoolee lii xam ne Sénégal kenn dàqu.
Waaw, ñu gis artistes yi nekk Sénégal ñëpp def nañ ay vidéo yoo xam ne yaa ngi comprendre. Def nañ vidéo di soutenir Bousso, Mame Bousso.
Waaw, loolu lu am solo la. Te loolu dafa nekk loo xamante ni tey wane na ni Sénégal lépp benn la. Wane na ni Sénégal kenn du ko xar ñaar. Mame Bousso mi mun naa ni moo mujjee tëll, mais lii Yàlla defal ko mayum Yàlla la. Am na ñu ko fi jiitu, lii mu am tey amuñu ko. Man maa ko jiitu si aar bi, jiitu ko si yëf yi, mais tey moom lii mu am nii man aw ma ko. Mais loolu da nga koy nangu, ndogal la.
Dëgg la.
Yàlla mooy maye. Comprendre doo nangoo doo sonn.
Dëgg la.
Si mooy nii ñu mel Yàlla la. Fu ñu taxaw caméra yi tàq. Waaw, fu ñu taxaw nit ñi daw ñëw. Loolu sama ndey moo ko sëy ca ginnaaw. Tey ma juddu.
Dëgg la.
Yëf yi doon benn. Comprendre nga tey lii mu am ndeyam la.
Waaw, ñu gis accueillir bu am biir Togo, ku jël premier. Gis nañ ko gars yi nañ ko accueillir fa. Est-ce que Sénégal pare nañ pour accueillir Mame Bousso aéroport, ànd ak moom ñëw ba fii CCS fii?
Tey mais lay neex sa bët xippi ko moo lay may, moo lay may tey sa bët, yow nga xippi sa bët xool Sénégal tey lii ñu defal Mame Bousso lan la. Man démb la ma côté commencé dal. Oto yi nekkul li kese de, am na yoo xam ne dañoo taal seen i oto pour dem jëli Mame Bousso. Jiitu ko si raison yi laa lay wax, ñoo xam ne jiitu nañ pour jëli Mame Bousso. Dëgg la si moom moo tax tey ngay jommi yow.
Kon yéen est-ce que pare nañ, instant influenceurs yi instant bi pare nañ ñëpp ñëw comme si moo affaire nu ñu def?
Ah, mais ñëw Ñu ngi seetaan, ñoo dàq suivre ci àddina.
Waaw.
Waaw, kenn dàqu leen wan. Xam nañ ñoom ku si mën a ñëw di nga ñëw. Mais influenceurs yi tey ñëpp dinañ daje fii. Incha allah, incha allah rabbi.
Xaar leen ñëpp.
Loo Bass
Lan noonu?
Ah.
Kan?
Loo ko voté wul ba gars yi?
Non, yéen a maîtriser loolu, man maîtriser. Waaw, booy waxu Bass Thioung yéen a ko maîtriser. Bu dee voté na voté wul sama yoon. Xaw ma ba xam voté na war a voté wul. Loolu yéen a ko maîtriser.
Mais yéen kon pare ngeen pour ñu dem aéroport instant bi?
Man dem aéroport pour ñu dem. Journaliste bi kan la? Turam lan la? Ma jàllale ko.
Waaw, garaaw waaye garaaw léegi.
Khalil.
C'est bon, nice.